Bi boos sàcc xaalisam yeeg yooyu.
Xaaral, xaaral.
Loo am ci contrat danga ko daan lekk. Kon mën naa am contrat bi si la takkee jabar moom daal, lépp dina leer. Xaar rek, man moom dëgg rek laa fi àtte. Ku nekk am nga droit wax. Ah, baa yow tamit yow waxoo boos, baa yow tamit waxoo pour jàppale Bibis rek. Man de sama gars yi jaaxal na ku nekk ak li ngay wax rek. Bi boos foo ne?
Non, man li may wax nii jusque.
Mais yow fi nga nekk daa am écho xaw ma foo ne nag, fan nga ne?
Kan man? Man Maa ngi ni sama gaal.
Daa am écho. Waaw, écho bi nag ak ngelaw li.
Non, man maa ngi ni suñu kër. Damaa liggéey nii ba wàcc. Comprendre nga? Dafa njëkk a def benn interview, gis naa ko benn vidéo. Gis nga tey nañu waxante dëgg. Bébés xale la, dëgg la, li mu def waru ko def. Mais bu mu tax maanaam kenn génn pour di maanaam bëgg a dal si kawam, jusque ménageur am nga woon, bëgg a dal si kawam ak doole ak bu metti. Ku dee ak sa bàmmeel ak lu mu mën di demee, dëgg mooy njëkk te mooy mujj.
Xaaral.
Comprendre nga? Barkeb Cheikhul Khadim laa la waatar, billaahi wallaahi wa taala, billaahi wallaahi wa taala, Big Boss bu ko neexee na yéeg, na yéeg.
Xaaral Yow de xaaral rek.
Yaa ngi dégg?
Ñëpp dina leer, xaaral rek, sa waay demandé na.
Adamo.
Waaw.
Lan moo xew sama ginnaaw?
Acca, léegi ne day déglu moo wax boos. Boos ba nga yëgee wax ba génn. Boos comédie moo fi dugg daan ne li nga wax lépp dara du ci dëgg. Ne yow da nga doon nax Bibis di lekk xaalisam, di ko utiliser, jël ay contrat am di ko lekk, même sa wu mat yi xaalis yi mu fi daan am da nga ko daan jël, maanaam xaalis bi yëpp daal yaa ko daan sàcc. Te moom nee na am na ci ay preuve, ah, li muy wax am na ci lu ko ci leer. Boos comédie.
Boos
Série waaw, mi ngi noonu ci kaw.
Boos moom, xam nga li may wax ci moom lenn kese la, mooy boos moom jaam la.
Waaw.
Boos du nit ku baax.
Waaw.
Xam nga man mosuma bëgg a wax, mosuma bëgg di génn di wax, bëgguma nit ñi xam sama, bëgguma nit ñi xamal ma lu bari. Dama am sutura.
Lii la la fi waxal ci digg nit ñi de, Sénégal yëpp di seetaan.
Defal ndànk rek, xaaral. Xam nga boos dafa ñëw sama studio, moom moomu ñëw na sama studio, defal naa ko ay son. Moom bu dee gor nga yow, ma boos yow, pour yow boo dee gor, foo fekkee fu bi boos di waxee, boo duggee lu rafet nga wax ci moom. Parce que jiwuma la dara lu bon ci àdduna. Bu mu wàcc na toog. Parce que
Dina toog de, daay wàcc. Dina toog.
Dinaa la envoyé vidéo bi mu ñëw sama ak jabaram sama studio, ma defal leen son di leen jàngal way.
Waaw.
Bi mu defee son boobu la gëj sama studio, boobu laa gëj a dégg.
Dégg nga loolu.
Màggalu Tuuba laa dajawaat ak moom ak jabaram ci sama dal fi ma dal, ñoom ci ginnaaw lañ dal, boobu laa gëj a gisante ak ñoom.
Dégg nga loolu.
Boos mii moom du nit ku baax, moom amul kóllëre. Moom dama ko baax, moom tiktokeur yi ñi ma njëkk a ba ci la bokk. Maag Sega, jour bi ñuy organiser show des tiktokeur, maag Sega Traoré dañ ko woo ne ko dañuy organiser show des tiktokeur, boos dañoo bëgg nga ñëw, mu ne nañ ko fay.
Dégg nga.
Te boos moom xam na ne bu taqee ummi ginnaaw Yàlla, barki leeru alxuraan, man mii laajal ummi, bu dee dëgg man mii jàpp naa ci
Jëlal boos.
Adamo Voilà.
Na dugg mu wax.
Waaw.
Dugg naa, déglu ma, dugg naa avant.
Non, mais nag boos da ngay bàyyi mu daaneel nag, boos da ngay bàyyi mu daaneel nga jël.
Yow boos, yow
Non, boos da ngay bàyyi mu daaneel nag, man loolu laa xam ndax sànq da nga doon wax te yéegul.
Waaw, baax na, waxal na wax ba pare.
Da ngay bàyyi mu wax ba daaneel nga jël. Après moom tamit du la dagg, loolu koy yomb na. Xulloo amu fi. Aja bi boos ñëwal.
Man xulloo ba, man je suis trop professionnel ci côté boobu, man j'ai dépassé ça.
Waaw.
Comprendre nga, man du ma xulloo, mais damay wax, xam nga man bëgguma di wax.
Dëgg la.
Boos bu amee preuve ci sama digganteeg Bibis, musu ci wax. Ba ma ménager Bibis ba ni ma bàyyi Bibis, musu ma woo wax wax Bibis. Sequtuñ ko woon maak moom, gëj nañoo waxtaan maak moom ci àdduna ci côté yooyu. Boos awmatuma benn nouvelle am, yàgg na. Ça fait très longtemps depuis suñu show des tiktokeur ba maag Sega ba mu ñu fayee ko. Mun ngaa boo dugaloon Sega mu wax la. Moo Sega sax duñu wax ndax loolu. Comprendre nga? Tey bañ taxawee dana dañ koy fay. Ñu ne ko yow tiktokeur yi di organiser ñu lay fay. Boos man ko yow ñaata yoon nga ñëw sama studio enregistré gratuitement dem, musuma la fayee ko. Ñaata yoon nga ma déplacé, ma feebar ñëw ba Cité Aliou Sow fekk dafa di la tourneel ton corps wala nangam sangam. Mën naa la woon preuve yëpp, mën naa la génneel vidéo bi ñëwee sama studio. Yi mu fi doon ñëwee bi muy doxaat ummi boobu, ummi taxugu ko. Moom bu waxee lee te Yàlla tax, boobu taxugul ummi, ummi ñëw sama studio ñoom ñaar. Ba ma toog naan leen yéen ñaar da ngeen war a sëy. Moom jour ba ummi di nangul pour génn ak moom soirée waale la parcelle, barki leeru alxuraan ak sama seexi, mu woo ma téléphone na ma booy ummi cëpp na. Comprendre nga? Boos ba mu amee lu mu gëm ba la mu am, ba mu amee li mu am ci man laa ko gëj a dégg. Laa ko gëj a gis. Laa gëj a xam fu mu féetee. Ba ma defee maag seega ne nañ ko fay ci show de tiktokeur boobu lañ ko baax. Tiktokeur yi bari ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax bu baax a baax a baax.
Man Boss bu amee preuve bu mu génne, wala Bibis ci boppam bu amee preuve bu mu génne, nañ génne preuve yi ñu teg ci table bi. Man sama contrat, sama label laa yor, label de production. Man ko artiste bu ñëw sama studio, dama lay signer contrat. Li ma ci war a am dama ko ci am, parce que man damay Foowuma.
Loolu kay dëgg la.
Dama yor sama équipe, damay liggéey, dama leen di fay, damay fay location, damay fay courant, damay fay lépp. Man foowuma, damay liggéey. Artiste bu ma amal contrat, Bibis Ndiaye bu taxawee ci àdduna suuf ne ma bii Boss mos na maa jëlal ñaar dërëm, barki alxuraanu karim, Bibis du ko def ci àdduna.
Boos a ko wax de, Boos.
Kii day fen, kii xamu ci dara.
Nee na contrat yi yaa ko doon jël.
Bëgg a bokk.
Nee na zewu match yi
Adamo, boo waxee ba pare da
Nee na zewu match yi nii muy joué di gañe xaalis, ñu la yónnee cadeau yi sax da nga ko daan récupéré.
Day fen. Man Bibis musul am compte bêta. Bibis, man bi may ànd ak moom, li muy laaj bëriwut ay match yi yëpp, man yoruma compte am. Comprendre nga? Bibis compte bi mu njëkkoon a yor boobu laa yoroon sama téléphone ak moom. Après bi mu demee
Adamo, ma wax li may wax, après man bu la neexee mën ngeen continuer.
Ma supprimer compte yi sama téléphone. Bibis, Yàlla xamante ne musuma récupérer xaalis ci YouTube sax. Sama compte man YouTube bi ma yor, nga xam sama compte label la. Artiste bu may produire, man su ma lay produire say son, sama label lay dugg, parce que man maa produire son yi. Te
Waaw, loolu dëgg la, loolu am nga ci droit.
Musuma ci.
Léegi ma Adamo mu ngi wax boobu ba léegi, doo ma déglu ma wax li may wax.
Aja ñëwal Boss, wax.
Li may wax benn, li may wax benn la. Magam sax, magam bu mu bokkal benn ween sànq, nee na mu ngi def demande ci live bi, bu magu Bibis, mais mu ngi demande live, mais jëloo ko. Nee na sànq ba léegi mu ngi demande, xam naa tur bi nga xamul. Nee na dafa bëgg a leeral
lu mu tudd?
Waaye jëlal Mia.
Lu bëree bëri la bëgg a leeral.
Ah, Mia la tudd.
Waa Déglu.
Na ñëw, na ñëw, Mia la tudd.
Waaw kay.
Mia na.
Léegi déglu Adamo, déglu, daa am lu may wax rek, après man ma wàcc.
Waaw.
Comprendre nga? Dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Man nekkuma fii di détaillante ay affaire am seen, mais man muy na Sénégal yi wax lu leen neex, yow waxal lu la neex, keneen ak keneen wax lu la, mais dëgg amul ku may lijjanti ci kaw suuf, amul ku may toppatoo ci kaw suuf. Yaa ngi dégg? Lu jotoon a paase sama life passé na, mais amatul kuy taxaw sama kaw suuf di may yeb ci côté bépp nag. Comprendre nga? Mais deuxièmement bi, kii dama koy tontu ci benn côté. Nee na déplacé wu naa, jóge naa fii ñëw ci maison de production produit. Man kenn du ma utiliser, xam nga bu baax. Man nga naroon a njëkk a dóor, mais man munoo maa dóor ndax bawal bawal pire laa. Man kenn du ma nax, déw ma ci kenn, dikkuma ci kenn. Benn côté boobu foofu laa yem ak yow. Li ma ci ëpp li may wax, magu Bibis dina yéeg, dina leeral lu baree baree bare.
Mais maanaam Boss, man li ma la bëgg a laaj bala ngaa wàcc mooy yan preuve nga am yow buy wane ne maanaam sa waay da daan utiliser Bibis di lekk xaalisam?
Wala Voilà, wax xam nga wax li naan kenn du lekk làmmiñu morom te ñorul.
maanaam di ko sàcc.
Da Bibis dafa déplacé wu jóge fii ñëw ci sama kaay ndogu bi ci koor gi.
Waaw.
Déplacé wu ñëw ba fii fekk ma fi. Comprendre nga? Li ma ko njëkk a laaj mooy ana Big Boss? Yaa ngi dégg? Parce que daf ma daa woo di ma wax lu bari ci aar, man tamit ma koy conseillé lu bari en tant que frère ak petite sœur. Comprendre nga? Di ko conseil yu bari. Moom laaj ma, ma laaj ko ana Big Boss. Yaa ngi dégg? Mu expliqué ma détail yëpp. Yaa ngi dégg? Nit ku baax la nag Bibis, barke Cheikhul Khadim. Su du doon lii santa duma ci wax. Yaa ngi dégg? Moom mii fayul ji jiwul, maanaam Bibis li mu ko ji fayu ko ko, barkab alxuraanu karim, billaahi wallaahi wataalaahi. Yaa ngi dégg? Compte Bibis muy TikTok bi, moom kase moom moo ko xamoon. Ba ci xaalis bi mu doon jouer, ñu koy may ay cadeau, moom moo ko retiré. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne magam bu yéegee dina la ko leeral. Man loolu la am ci lu may wax. Maa ngi wàcc, magam mu ngi yéeg léegi, bu yéegee dina leeral lépp. Bàyyi leen
Léegi magam mooy kan?
Magam bi mu ngi lay demande sànq ba tey magam.
Léegi yow da nga may yónnee compte magam bi sama WhatsApp, yow yor nga sama numéro.
Non, man compte magam bi xaw ma ko, parce que daf maa woo na ma maa ngi demande Adamo, man magu Bibis.
Nga jox ko sama numéro kon mu woote directement Appel.
Yaa ngi dégg? Ndax Bibis woo na ma na ma magam bi mi ngi def demande.
Léegi nag da nga koy wax, dafa la da nga koy wax mu jël sama numéro, nga jox ko ko mu woo ma direct WhatsApp fii nii, direct fii may live.
Yow affaire, yow affaire am, yow nga waroon protéger bi, protéger woo ko, di def ay interview di yéeg di yàq ne loolu baaxul.
sama numéro
Affaire succès showbiz bu mu tax ngeen di yàq doomu aadama.
Boss, Defal ndànk.
Bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Parce que alxuraan karim, commentaire yi wax leen lu leen neex, parce que yéen affaire showbiz ngeen di dund. Bu nit defee benn erreur, dëgg la, Bibis def na erreur, def na faute. Li mu def waru koo def, du dëgg du yoon. Li mu def suñu culture nangu ko.
Mais yow Boss nag, xam nga luy sa problème, da nga fay wax ne sa waay dafa sàcc xaalisu Bibis, mais man aw ma benn preuve buy wane ne dafa sàcc quoi, loolu la.
Adamo même ñëw, Adamo même ñëw.
Boy Adamo, déglu ma.
Bibis, Bibis.
Yaa may dégg, yaa may dégg.
Eh, defal naa ko Boss.
Waa léegi waxuma la, déglu ma.
Boss, boo waxee dañuy may ñu wax.
May ko mu wax, waaw, aja ñëwoon.
Déglu ma, déglu ma, ma wax la.
Boss, yow doo nit.
Adamo.
Bu dee yow yaa taxaw tey, yow Boss, yow wax lii, barki leeru alxuraan, yow doo nit. Yow bu dee man ngay taxaw di sosal fii, taxaw nga di bëgg buzz, yow doo nit. Yow ñëpp xam nañ ne Sénégal ñëpp xam sa jikko, ñëpp xam nañ ne lu xew nga bëgg cee takk.
Boos, man Bibis.
Adamo, léegi wax ji jeex na.
Adamo.
Bibis nee na nga jël ko. Bibis si boppam, ndeyi mbil ji nee na nga jël ko.
Adamo.
Coow li jeex na. Jëlal Bibis.
Xam nga Bibis.
Adamo, jëlal Bibis. Jigéen.
Man duma la.
Yow nga fekk fu ñuy yàq jigéen nga war leen a défendre.
Non, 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 man Bibis Du ma yàq.
di def yenn jigéen, loolu baaxul. Nit da ngay défendre jigéen nga nekk di yàq deru Bibis.
Léegi Bibis Da ngay envoyé benn cadeau wala benn fleur bu ndaw ma xool.
Boobu ba léegi. Naasul quoi. Jëlal Bibis, man damay wàcc, mais nga war a défendre jigéen, défendre oo jigéen di ko yàq, loolu baaxul.
Amoo loo wax yow, da ngay bu ma tax a wax waaye boos bu tax ma wax lu muy rëcc.
Man saa góor Yàlla nga may góor Yàlla du ma nekk fii di défendre.
Yow da ngay exploiter nit yow.
Yaa ngi may dégg.
Bul tax ma wax.
Waaw, waxal lu la neex. Waxal lu la neex, man loo wax baax na, parce que comme que kuy yàq nit doo bàyyi keneen.
Non, du ma wax.
Waxal lu la neex, mais góor Yàlla nga may góor Yàlla, mais kii jigéen la.
Léegi Léegi Bibis.
Yooyu baaxul.
Defal demande ma xool.
Adamo.
Ndax Bibis sax man dama ko soxla.
Parce que xam nga ni Bibis mënul wax, moo tax nga bëgg mu wax dugal boppam, mais du ko def.
Déedéet, déedéet.
Da nga xam ne Bibis xale la, da nga xam ne Bibis xale la, mais tey yow di nga dégg daali démb, dégg daali tey.
Ah.
Ak daali Masaaya. Yow li la may dafa ëpp.
Mia, da ngay wax.
Dañu sonn, dañoo muñ a muñ a muñ ba sonn. Ngay nekk ci réseaux sociaux yi dañu yàq ñuy noppi, nga nekk ci réseaux sociaux yi dañuy yàq ñuy noppi, moo jeex.
Ba jàmm la.
Yow yow Mia.
Jëlal Ibra.
Mia.
Waaye man Ibra, léegi Ibra nu mu tudd? Ibra nan?
MJR.
Yow Mia, fu Bibis tardé yaa ko tardeel. Da nga mënoo am sarax nga jël sa produit sa sarax jël
Ah, Njaay Loo tamit Non, Njaay Loo tamit faaw mu dugg.
Jërëjëf, yow xoolal. Jërëjëf Ibra MJR na dugg ba pare.
Kii neex na de.
Ibra.
Yow mi comprendre ci lépp bëgg ma.
Jox ma. Indi ma.
Mu ne yaa ma tardé.
Yow dafa ndànk, yow xaaral, yow Bibis, yow noppi rek.
Bibis di sama
Yow man soo ma ne koo gën a
Xaaral yow, yow xaaral, di nga wax, di nga wax. Bàyyi ba ma wax ba pare.
Di nga wax. Ndànk rek.
Bibis dugg na.
Wuy ma, xoolal leen Ibra.
Naam.
Xoolal leen Ibra.
Jox ma numéro bi. Jox ma téléphone.
Xoolal leen Ibra.
Ibra Nee ko mu demandé waat léegi nii, nee ko mu annulé demande bi, mu demandé waat.
Njaay Loo dafa war a ñëw, nga ne yow bi boos.
Na Njaay Loo ñëw, ñëpp lañ fekke. Xam nga àdduna lépp loo gis rek fekke ci gën. Ñoom ñi nañ wax, xam nga ñoom.
Parce que tamit nag Mia, kii boos li mu wax nii jëmale ko ci kii dafa garaaw lool.
Dëgg la, boos lu mu wax dëgg la.
Waaw, léegi mais loolu après ñëw.
Boos lu mu wax dëgg la.
Yow Mia, ak sa diggante ak Yàlla ak fi sa yaay tëdd li
Ak sama digganteeg Yàlla ak sama bàmmeelu yaay, Yàlla bu ma rawee sama yaay dara, sama yaay jee tëdd, Yàlla bu ma ko rawee dara. Billaahi wallaahi ak sama bakkan, man kenn musuma gis ci ay waxa réseaux sociaux. Doy na bébé nday, bébé nday, bu ma jooyloo, bébé nday, bàyyi li ngay def. Bébé nday, jàppale ma ngir Yàlla.
Bébé Ndey lu muy def? Day jooy.
Bébé nday, doy na, eh jooy looy jooy, bàyyi
Lu muy jooy bébé Ndey?
De joxal Bibis mu wax.
Bébé Ndey mooy kan?
Bébé nday mooy Bibis.
Ah hee, Bibis lu muy jooy? Bébé Ndey, bul jooy massa. Léegi Ibra moom compte mooy ban? Bébé Ndey, bàyyil jooy yi.
Ibra MJR la.
Bàyyil jooy yi bébé Ndey. Léegi Ibra compte mooy ban?
Yow de Bibos barke Seydina Muhammad, yow li nga tàngalee suñu xol yi, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla tàngalee sa xol bëccëgu ndara kàmb.
Bébé Ndeye, bàyyil jooy yi.
Ku nekk ci fen rek, yàlla na Yàlla tàngal xolam.
Non, non, yéen ndànk rek. Bébé Ndey, bàyyil jooy yi.
Da nga xam ne amuñu wéeruwaay, da nga xam ne amuñu yaay.
Bébé Ndey, bàyyil jooy yi. Bébé Ndey, bàyyil jooy yi. Ibra, ana Ibra?
Ibra mi ngi ci live bi.
Ah, Ibra kat mi ngi ci live, mais man damaa xamul lu mu bind ci kiyam.
Bi bu jaree sax ñu quitté live.
Adamo.
Waaw.
Adamo, bàyyi ba suba ñu àggale ko.
Non, non, duñ bàyyi.
Non, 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 xoolal bi boos, yow kenn mënut a tax, xoolal même sa jabar bu la waxoon wàccal sax, yow man maa la invité pour nga toog. Yow à part yow la woon avant ñii ñëpp, yow pour mes respect toogal ci kaw rek ñu waxtaanee ko. Yow fii moom kenn du la fi lépp ci yoon lay doon.
Yow daal da ngaa gis ni
Wàccal waay bi boos, ah wàccal.
Yàq bëgg lii tuuti nga si. Bibos tuuti nga ci.
Adamo.
Ndeyam da koo ñaanal Bibis.
Mantu, waaw, mantu, yaa ngi may dégg?
Jabaru bii boos.
Waaw mantu.
Allo.
Defal ndànk mantu, yaa ngi may dégg?
Ibra, allo Ibra, doo dugg.
Ñoo la ko ñaan bii boos mënul nekk fi dàgg sant ak ay
Mantu, non, non, amul dàgg sa nag foofu laay waxee.
Waaw, defaatal demande parce que yow lay xaar.
Mantu, yaa ngi may dégg mantu?
May ma lool rek.
Non, non.
Bébé Ndeye, dimbali ma bi
Mantu, ndànk rek, ndànk. Mantu, wuy ma, est-ce que yaa ngi may dégg mantu? Mantu, yaa ngi may dégg?
Ki nga yaa gën day yaa gën ba.
Xoolal mantu, wuy ma.
Xoolal bi Adamo, may ma rek ngir Yàlla. Yàlla xam na, Bibis xam na, ñoom ñi ko entouré xam nañ. Yaa ngi dégg, bu jaree sax ñu bàyyi ba suba ngeen àggali seen wax, mais ay
Déedéet, duñ ko bàyyi.
Léegi non, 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 fii du discuter. Mantu, yaa ngi may dégg?
Moom mu ngi toog di ko seetaan te bii ba franchement respect bi ñu ko jox ñii duñ tax ñu koy jox ñu koy manqué de respect wala quoi qu'il en soit.
Kenn du ko
Yow kenn da laa respecté, yow mantu, yow kenn da laa respecté.
Loolu laa am ci lu may wax.
Kenn da laa, yow mantu, kenn da laa, yow da ngaa mën a yàq suñu der.
Kenn du fi manqué de respect nit.
Yow Malika ñëpp
Ñuy coupé.
Waaw, léegi Bibos, yaa ngi may dégg, Bibos?
Adamo.
Waaw, yaa ngi may dégg, est-ce que?
Malika di la Ñoo bàyyi yow boo ñu yow buñ la munta yàq, munoo ñoo yàq.
Adamo, Adamo.
Yow sa jëkkër dafa fekk si yow dara.
Au moins bu gis
Eh, yaa ngi wax goro moo yow.
Yow bul wax, bàyyi ñi nga mën a waxal, mën nañu wax.
Allo?
Léegi Mia, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Ok, dama ne.
Waaw.
Yow clip bii, maanaam clip bii nii nga xam ne Bibis def na ko.
Waaw.
Yow bi may tourné lii nii, xanaa waxu la ko?
Bibis ba muy tourné clip bi daf ma fekk ma feebar. Sama rakku yaay moo demoon ak sama mag bu jigéen.
Ah, ma sa rakku yaay boobu waxu gisuloon lii?
Ah, non, gis na ko, mais après man dama woo Ibra. Mooy ki muy wax ni daf ko kiiwal nu mu ko tey moo koy mooy ko produire Bibis. Bibis moo jël propre xaalisam fay ko. Mu defal ko son.
Waaw.
Man damay wax te dëgg rek Yàlla tax, du ma jël responsabilité bi di ko jox keneen.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bibis moo jël propre responsabilité, moo fay son bi, moo fay réalisateur bi, fay clip bi. Clip bi moom moo ko fay. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ki muy wax noonu naan da koo nangu ci ay loxoom, loolu amul.
Kii mooy Ibra?
Non, Ibra mi ngi demandé ci suuf, mais
Kii naan mooy Ibra, wàccal ci suuf.
Déedéet.
Man la Ibra.
Ibra kii la bind Ibra naan Ibra naan Ibra MGR. Jëlal Ibra, s'il te plaît, à Adamo.
Waaw, mais damaa bëgg ñu waxtaan ci clip bii ba pare, maanaam lii nii.
Waaw.
Damaa bëgg ñu waxtaan ci ndax yéen maanaam yéen ba muy def lii tàggu na leen, yëg ngeen ne mi ngi koy def, wala ba ngeen demee gis ngeen lii avant vidéo bi di dugg? Man loolu rek laa bëgg a xam.
Adamo.
Waaw.
Bibis xale la, yëfi xale la def.
Li
Kii kenn àndu ceeg moom li mu def nii. Kenn àndu ci.
Waaw kay, waaw, loolu de laa bëgg a dégg.
Bibis elle n'a que 16 ans.
16 ans.
Yaa ngi dégg, li mu def nii xelu xale moo ko jàpp te erreur reconnaître. Bibis 5 jours a ngi nii génnul kër gi, day tëdd rek. Parce que li mu def moo ko metti. Buñ foog ni Bibis génnul parce que li mu def nii, ah, daf ko neex, daf ko regretter amèrement. Ñun mbokkam yi, ñun ñëpp a dal ci kawam, ba ci man dama dal ci kawam, parce que moom yaakaarul woon ni clip bi. Ba ma ko laajee ne ko: "Bibis, lu tax nga def lii te tàggoo woo wala nangam?" Mu ne ma: "Yaakaaruma woon ni clip bi dina virale nii. Su ma yaakaaroon ni lii la, Mia yaa gën a xam ne du ma ko def. Xam nga ma, xaw ma dox, xaw ma taxawaalu, sama suñu kër laa toog." Waaw, man magam laa, damay dee. Yaa ngi dégg, damay fekk ji sama yaay. Rus naa wax loo xamante mën naa wax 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 tey tëdd du ma yeewu. Moo tax am na yoo xamante ne du ma fi nekk di ko wax.
Waaw, maanaam daal yow clip bi mën nañoo jàpp ne daal yow ba mu duggee ci internet bi nga ko gis, mais tournage yeeg yooyu yëpp fekkee woo ko.
Dëgg la, loolu lu am la, mais Bibis xelu xale moo ko jàpp, moo tax mu doxalee noonu.
Waaw, xelu xale ko jàpp.
Waaw, xelu.
Waaw, yii nag beneen yoon da ngeen ciy bàyyi xel, parce que sénégalais yi tamit dañ leen di seetaan, te sénégalais yi dafa am yoo xamante si nii, ah, am na yoo xamante si nii moom rafetul, parce que moom jigéen la, war naa am jëkkër.
Mais Adamo.
Comprendre Waaw.
Adamo. Bibis dina génn jéggalu ñëpp.
Waaw kay, waaw.
Incha Allahu rabbi. Suba dina génn, dina dina jéggalu ñëpp.
Waaw. Loolu moom. Waaw, parce que sénégalais yi Mer nan de.
tooñ nañu bari.
Man mii rek ñu ma envoyé ay message ni lu bëri ak kat xamul nu mu toll, ndax man nekku moon ci internet, man maa ngi samay activité bopp.
Dëgg la.
Après ma ñëw gis ko nag mu ñaaw lool. Keroog sax damaa sonn.
Dëgg la. Mais man dama bëggoon ñëw pour tuuti ci kaaw bi bos.
Dafa juum, nee na ba muy tourné clip bi moom mii demul woon, ci internet bi la ko gisee, da ko woo dal ci kawam. Rakku yaayam moo demoon, mais man naam tamit rakku yaayam xamul ay montage ak yooyu, dafa taxawoon noonu rek pour gunge ko, man naam xamu ci dara moom tamit. Léegi suba Bibis dana def interview, def direct, du def direct, dana def vidéo dugal ko ci paasam, jéggalu sénégalais yépp. Bu ko defee sax Mia, yow mii nag ma ko yónnee, man dinaa ko partager.
Non, incha Allah rabbi dina jéggalu, ndax xam nañ ni li mu def du yoon, parce que.
Waaw, ñaaw na trop.
Allo, allo Ibra kii nee na nga demandé waat.
Jël naa ko, mi ngi nii, Mi ngi nii, waa jaa ngi nii.
Waa nee na jël na la.
Léegi kan yow kii moo def loo, kii moo def loo
Salaamaaleykum.
Kii moo Adamo, kii moo réalisé clip bi.
sa waay vidéo yi? Waa clip bi yow gannaaw gannaaw yow faaw ñu wax ak yow de après.
Ak son bi yëpp.
Déet waay.
Ah waaw, lii dafa ñaaw nag sa waay. Xanaa yow lu maanaam yow lu tax nga def loo kii lii?
Ah non, du maa ko def loolu. Maa ngi leen di nuyu d'abord, maa ngi leen di nuyu.
Damaa bëgg foofu côté boobu mu leer quoi.
Waaw, d'abord bàyyi da boo duggee si fekkee ay nit ci biir, da nga leen di nuyu d'abord, maa ngi leen di nuyu.
Dëgg la, ñu ngi nuyu di ziyaare baax na.
Jaajëf.
Bismillah.
Loo bëggoon?
Kii moo waxoon ñu dugal la parce que Bibos dafa amoon lu mu doon wax léegi léegi ci affaire Bibis. Mais yow balaa ñoo ñëw côté boobu, man maanaam
Non, non, man je me suis dit vidéo bi bëgguma si wax quoi, parce que day tax man je me suis dit li Bibos wax, man loolu moo ma gën a intéressé quoi. Parce que
Léegi vidéo bi, sénégalais yi nga xam ne nii, maanaam dafa yàq deru Bibis bañ ko Sénégal fi mu toll nii Bibis jërëtu fa dara ndax sénégalais yëpp mer, ndax kenn mënut a contre sénégalais yëpp. Yow kay loolu xanaa di ci wax ndax yaa ko réalisé.
Waaw si, man réalisateur rek la, mënuma lu dul nga fay ma, man ma def clip bi.
Ah, mais waxoo ko ne ko defal lii.
Non, ay idées.
Yow defoo dara.
Beneen affaire bi si topp mooy li may wax mooy Bibos dafa réeré mbir rek, dafa foog ne man damaa jël Bibis pour produire ko. Man produire ma Bibis. Bibis dafa ñëw def loo ma clip, fay ma, ma defal ko clip bi. Bi muy nekk si Bibos, man ma dama ko doon may clip moom Bibis, parce que Bibos dafa ñëw nee ma ñëwal jàpp si suñuy projet. Billahi wallahi wa taala, ñëwal jàpp si samay projet. Man damaa am studio, damaa am studio yu fay mi nekk réalisateur en même temps. Moom Bibos studio rek la yor, mu jël engagement bi nga xamante ne par exemple du ma nee mënu ko def quoi, parce que xamu xaw du ma ko yàq der quoi, yu fay mi. Mais lépp li nga xamante ne moo fa nekkoon comme liggéey maa ko doon def. Te Bibos man sama boy la, man du ma booyam, du ma nekk si devant caméra nag di yàq deru kenn, nekkuma si loolu. Mais Yàlla xam ne li may wax ni bu fekkente ne man dama ñëw si.
Maanaam yow yaa jiitu Bibos ci liggéey bi quoi, maanaam yow du sa grand, mais yow yaay garaawam.
Bien sûr, parce que man maay def clip bi, man maay def son yi, maay def lépp. Bibos mu ngi may dégg, mu ngi ci live bi, quittéwul. Bu duggee, boo ko dugalee léegi dina la wax. Man maay def vidéo yi te Bibos amul jour bu ma génneel juróom ne ma am Ibrahima Faye la jàpp ci la moo tax ma doon ñëw. Billahi, Bibis mi munu ma fay loo xamante ne du ma ko am, munu ma ko def. Bibis, en fait, pour de vrai, dama lay wax ni ci live bi magam mi ngi ci, ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi may dégg. Bibis si boppam bu ma koy ñëw di ko jubaleeg Bibos, daf ma ne mënuma delloo ta delloo delluwaat ak Bibos. Ma ñëw daw ci def ba sonn, yu feew mi. Bibis bañ, ma ñëw ci Bibos wax ba sonn, ne ko jëlaatal booy bi. Yaa ngi dégg, Bibis mii ñëw naa ci gàlleem benn ci weeru koor gi bi ma koy kilibal, mu ne ma Ibra, du ma ko fenal, yow war nañu liggéey. Ma ne ko non, mënuñu liggéey parce que sama xarit nga doon liggéeyal, mais nag heure boo ma soxlaa ci clip wala ci son, suis là quoi, parce que xamante nañ lu baax nga ma ji. Comme que mënootoo liggéey ak Bibos, mais man dinaa jàpp, mais mënuma laa signé, mënuma liggéey ak yow, parce que budul dara sax sénégalais yi mun nañ gis ni kii moo nekkoon ci biir quoi, moo doon def son yi, moo doon def lépp. Kon bu tàkkalikoo kële nga ñëw di liggéey ak moom yu feew mi, kon loolu day ñaaw quoi. Man xalaat naa loolu démb balaa tey. Wallahi, ba jusqu'à présent liggéeyuma ak Bibis, daf maa fay ma kilibal ko. Certes nag son bi maa ko def, maa bind son bi, maa ko def, damay wax loolu maa ko
Mais clip bi, maanaam image clip bi, yow taqe woo ci, laale woo ci, yow dañ laa fay rek nga tourné clip bi.
Takkee naa ci parce que maa ko def.
Waaw, yow yaa def, maanaam yaa réalisé vidéo bi.
Maa ko réalisé, takkee naa
Waaw, mais kan moo wax Bibis maanaam mu sol sol yooyu noonu?
Ah, xoolal, man ñëw nekkuma fii pour pëtaxal Bibis pour yéeg. Damay wax juste fe man li ma tax a jóg clip bii nii, doo ma si woon wax parce que man boo ma fayatoon nii nii ne def taat neen dama lay clipal de, nekkuma si yooyu. I don't give a fuck about lu gars yi di wax. Li may wax mooy xam nga lan la, Bibis daf maa fay ma liggéeyal ko, foofu laa yem. Beneen bi si topp mooy Bibos góor day def yëfu góor, def loo nga ma loo xamante ne def loo nga ma loo xamante ne musuma ko def, dugg ci live nii di kaas wala di def ay affaires yoo xam ne nekkuma si. Wallahi da ngaa juum, billahi da nga juum na. Man jamais ma taxaw di yàq sa der, mais yow xamante nañ bu baax, boo ma jàkkaarloo weeg man xam nga bu baax man lan laa doon, ban position laa taxaw woon ci sa label ak lan ak lan laa fa doon def. Wallahi sa clip bu booy yi nga mus a kilibal yëpp fayoo ma si, da nga maa ñaan ma defalal ko. Billahi wallahi, ne ma Ibra jàppal ci clip bu booy bi nga amee problème daw Mauritanie, man maa fi nekkoon. C'est vrai nag, dégg naa la sànq nga ne da ngaa maa bàyyi sa studio dem Mauritanie, da ngaa dawoon, yaa ngi fi bàyyi ma ak studio bi, su ma fi nekkul woon ñu tëj ko, boru location yi am fi. C'est pour ça que moo tax man toog fa sa studio boobu foofu. Yow xam nga ni maa ngi sama studio, man maa ngi sama caméra, maa jël yëpp. Yaa ngi dégg kon looy dugg fii di wax di yàq sama der, di wax loo xamante ne booy yow da nga njortu rek. Bul xalaat quoi, bul di xalaat di xalaat rek, sa xel jox la benn affaire rek nga ne loolu moo am. Mënoon nga ma woo nga laaj ma, loolu mooy yëfu gentleman, ñu réglé ko. Allo, man déggatuma dara déjà. Allo, xanaa dafa am ku ma woo si suuf.
Non, yow gannaaw maa ngi lay dégg, yow waxal ak sénégalais yëpp a ngi lay dégg.
Voilà, Affaire bi nii la demee de. Yàlla xam na ne liggéeyu ma ak Bibis, te Bibis bu ma fayaatoon clip ma def ko. Man defuma bad buzz, xaw ma loolu sax, man mënuma soo bis quoi. Defuma, créé wu ma bad buzz, xew bi takkeewu ma ci, laalewu ma ci man.
Te waaye daal nee na dañ koy fay rek mu liggéey Sénégalais yi. Kon Bibis miy sol lii moo war a xool boppam te xam ne jigéen.
Déglu ma, déglu ma wax la Bibos. Xoola, man leen laa lay conseiller quoi, mooy que en fait góor du yàq deru jigéen. Góor day def yëfu gentleman. Lii bu doon bëgg nga Bibis, da nga koy woo sa téléphone wala nga ñëw gàllem ne ko booy, li nga def ni juum nga, pas ngay taxaw ci live di ko wax.
Mais Gara, yow tamit bu fekkoon bëgg nga Bibis, da nga ne ko sa sol gi bala ngaa tourner vidéo bi, lii nii baaxul ndax jigéen dafa war a am jëkkër. Nan waxante
Xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Yéen ñaar ñëpp ku nekk am na kii.
Xaaral ma wax la, damay ñëwaat ci point boobu.
Lii nii sa rakk xam nga ne du ko sol nga koy vidéo di ko dugal.
Adamo, dama lay wax beneen affaire de pour nga comprendre benn affaire. Sama rakk bu fekkoon artiste la, yaa ngi dégg. Te beneen affaire bi, bi ñu génnee vidéo bi, amuñu woon idée, xamuñu woon affaire bi dina jël kii bi quoi, comprendre nga. Def nañ vidéo bi quoi, def nañ ko, mais xalaatuñu woon dina def ni. Juum nañ dëggantaan.
Waaw, loolu
Mais loolu defuñu lu bon.
C'est que Ibra, xam nga lan la yow, yéen juum ngeen, nangu ngeen ni juum ngeen.
Nangu nañ ni juum nañ.
Nga juum nangu ni juumoo, mais dañoo
Yebuñu Sénégalais quoi bay def yenn affaire yoo xamante ne.
Ah, ñoom ñëpp a mer de. Da loolu mën na yàq lu bëri ci seen
Mais dina génn.
Loolu
Bibis xale la, dina génn suba, dina génn suba.
Rek ñëppay juum.
Waaw.
Alors Ibra, may ma.
Waaw.
Bibis juum na, def na erreur, ñëpp xam nañ ni ah Adamo, man maa la ko wax.
Waaw.
Bibis dootul defati genre yi. dootul defati loo xamante ni
Ah, baaxul de. Man mii sax meroon naa. Ndax yow boo dee xool, bu ngeen ma xoolee xam ne Bibis ba mu commencé ay yëfam ba tey, Mia, da nga maa mës a dégg ma naan ko wow naa tooy na. Ñëpp lay wax.
Musul am. Musul am, musul am. Mais daal lenn daal moom man maa ngi koy wax sénégalais, maa ngi jéggalu nag parce que wax naa fi ay yoo xamante ni ndax colère wala dara, parce que man du ma mën, mënuma seetaan ñuy taxaw di yàq sama deret, ma xam ci dara di noppi. Man Adamo mosoo awma compte, man awma sama compte TikTok, awma ko, affaire réseau intéressé wu ma, barki Seydina Mohamed. Mais daal lenn laa mën a wax sénégalais yi: Bibis nañ ko jéggal, nañ ko baal te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax.
Loolu la demee quoi, parce que juumte mënul ñàkk ci Juum na, man mi tourné clip bi juum naa, xam naa loolu quoi.
Waaw, juumte mënul ñàkk. Waaw.
En fait ak lu ci mën a xew juum naa, mais xalaatuñu woon affaire bi nii lay def sénégalais yi quoi, nii lay méttee. Juste dañoo amoon idée wu def son bu nice pour trouver beneen affaire, loolu la woon ah.
Dëgg la, Bibis dafa bëggoon
Mais xalaatuñu woon affaire bi dina jël tournure bi yëpp quoi, you feel me? Mais beneen bi.
Waa Ibra, waa may ma léegi. Man la lenn laay wax Adamo. Na nga man lenn laa bëgg, benn message laa bëgg mu jàll. Nañ ma dimbali te Yàlla tax. Bibis ñu baal ko rek te Yàlla tax. Na ko Sénégalais yëpp baal. Man lii rek laa am Gis nga suba dina génn.
dégg, dinañ ko jéggal ñoom ñëpp.
Suba incha Allah dina génn.
Parce que xam nga lan laay bañ. Maanaam damay ragal.
Adamo, suba dina génn te suba yow bu la neexee nga live Bibis, après dugg ci ngeen waxtaan, nga dimbali ko ci loolu parce que yow Yàlla may na la popularité.
Non, ba pare man mii musuma wax ci ay mbiram. Man déggul ma la wax Bibis musu man ku ne laay waxal ba mu des moom mii tey la première fois.
Dëgg la.
Man tey la première fois parce que Sénégalais yi sax ñoo ma ko yónnee, ma xam ne ñoom bëgg nañ ma wax ndax xam naa mer nañ ci affaire yi ak affaire yi ñaaw na. Mais xam nga lii maanaam day yàq maanaam image su artiste am, parce que xam nga lu tax day am ay sponsor bu ko fàtte, sponsor yi duñ bëgg lii. Beneen bi ci tegu mooy Sénégalais yi dañ koy dugg ci ay commentaire am muy am négatif, te négatif boo ko amee sponsor yi duñ la ñeme.
Dëgg la.
Dañ yaakaar ne seen pass yi buñ la fa dugalee dañ leen di saaga ay ndey. Yooyu yëpp lu jar a éviter la.
Dëgg la.
Waaw, def na erreur, def ngeen erreur, amul problème. Gars yi dana leen bàyyi ñoom ñëpp. Waaw, déggoo ma la, affaire bi moom dugg na ci YouTube bi.
Léegi léegi man lenn man xam nga Adamo, lenn rek moo ma métti.
xaw ma ndax
Le fait que Bibos génn ci kii bi laay fi naan waaw moom moo ñu wutaloon benn néeg bu ñuy fanaan, moo ñu nangam. Man sama yaay jaay ko.
Non, loolu sax mënoon na ko bañ a wax, man déglu ma.
Waaw, loolu dafa ñaaw. Xam nga man looloo ma merloo.
Ndax loolu digganteem la moom ak Bibis, loolu jërul luy wax.
Waaw, diggante moom ak taw loolu musul am. Adamo, sama yaay jaaykatu jën la woon. Yaa ngi dégg, ñun maag Bibis dañ daan wër ci kër yi di jaay ay fëgg jaay, ay périphérie Malika yëpp xamee nañ ñu ko. Sama yaay 5 heures du matin la daan xëy, ah bala moo wàcc 20 heures, te jaay jën la daan def castor. Sama yaay fullaak jom ba keroog muy génn àdduna, ba sama yaay ba mu amee feebar bi nga xam ni feebar bi mook jaaga yaayu waali ñoo bokk même feebar bi nga xam ni moo leen yóbbu. Mais dañ cee taxaw, ñaanuñu kenn. Yaa ngi dégg, dañ doon ñàkk. Maag Bibis ñoo ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu wane ginnaaw. Ñoo ko toppatoo, ñoo doon fay lépp, lépp ñoo ko doon def, scanner yeeg yëpp ñoo ko def, bañ na ko CTO la doon fajoo. Mais Feebaru dee bu ñëwee, ñun def nañ ci liñ mën lépp. Feebaru dee nag bu ñëwee ñëw na, mais bu mu tax mu taxaw di yàq naan daf ñoo jëlaloon ay kii këram, fa xaw ma fan lañ doon fanaan.
Non, loolu sax moom Waaw, non, loolu sax moom jëru woon wax quoi, ndax loolu maanaam yéen tant que dégg génnu leen wax parole bu ñaaw rek, moom warul di génn wax parole.
Loolu ñaaw na. Mais loolu du dëgg, Adamo.
Waaw, mais non, Mais bu fekkoon nekk na dëgg sax seen diggante.
Loolu du dëgg. Yàlla bu Maag sama yaay rawante dara. Billaahi wallaahi, Yàlla bu maag sama yaay rawante dara, loolu amul.
Non, Mia, damay wax Mia, Mia, Même bu fekkoon loolu dëgg la sax, du lu ñuy wax ci live.
mu jëlal ñu appartement.
Yow ak nit ki ko defalante Loolu du lu ñuy wax quoi, du lu ñuy maanaam defal naa nit.
Wallaahi musul am. Man ñun liñ ko xamal bari na, li tax mu daw Sénégal dem.
Non, yooyu tamit jërul wax.
Mais teewul ñu nekk fi di ko wasaaree wala ñu nekk di wax. Bibis dafa naroon def interview, dama ne ko déet bi ne non, du ma ko wax ci live bi. Bibis dafa naroon def interview wax loolu loolu, man ne ko déedéet, loolu du ci dal. Parce que àdduna bi jaral
Man yow laay waxal, yow mi nga xam ne yow yaay magam. Del xool maanaam yow jéem a la nekk ménagère, comme que yaa ko gën a jege te sa yaay yow la ko bàyyil, yaa nekk mag. Yow yaay xool maanaam Bibis ndax mi ngi lekk ba suur, mi ngi naan ba màndi, ak imaasam fan lay dugg ak lan ko war a def. Yow loolu yow yaa ci war a taxaw bis nekk tey.
Dëgg la.
Yow yaa ci war a taxaw en tant que responsable. Maanaam yow moom wurta tourné dara sax te doo fa nekk, même boo manqué yow bu mu tourné na bàyyi.
Adamo, wallaay Bibis lu mu mës a tourné fekke naa ko, mais bii paa dama feebaroon ba mënuma bouger lal bi ma tëdd, ma boole kook sama
Nii dafa waroon xool beneen affaire bu mu def bu dul taxaw di dolli xar mi karaw quoi.
Waaw.
Du nii quoi.
Léegi yow yaa ngi may dégg Bibis? Kii nu mu tuddati, Mia, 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 Mia.
Alaaji, man maa ngi quitté live bi de.
Baax na, yow ñu déggoo. Mais tamit Mia yëkkati na fi ay kàddu yu ñaaw teg ko ci mantu, nee na mantu dafa ñàkk ndawam ba ñu koy takk. Léegi loolu buñ ko ci pelante wi wax yu ñaaw yooyu tamit coow li dana gën a bëri, parce que tamit kàddu yu ñaaw la ñu yëkkati moom it jëmale ko ci mantu. Mantu dafa ñàkk ndawam ban lay takk, xawma lan ak lan ak lan, rafetul. Loolu lu ñaaw la, loolu tamit ñaaw na, loolu tamit kenn du ko wax. Waaw, dafa am wax yoo xamante si nii tamit kenn du ko wax. Waaw, léegi nag waaw, loolu kenn du ko def quoi, yaa ngi dégg. Léegi xaaral, léegi comme que ñoom ñëpp wàcc nañ, mën naa woo bi boss téléphone. Ñaa wax na kàddu yi ñaaw de jëmale ko ci mantu, te loolu mantu bu ko pelantewee day dem ci tribunal de, leer laa la wax. Waaw, ñu ngi ne ma allo bi boss.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm? Ñoom ñëpp wàcc nañ de, moom yaay jëlaat ci appel bi nii.
Dëgg la.
Waaw, léegi daal dégg nga kàddu yi nga xam ne nii Mia yëkkati nañ ko, ñoom yëpp yëkkati nañ ko. Wax ju ñaaw ji daal laay invité moom. Waaw, commentaire yi nag, commentaire yi ñu ngi naan manto na porte plainte Mia parce que wax ji mu ko wax nii dafa ñaaw ci ko live, mais loolu jëru ko tamit, loolu moom nañ bàyyi mu sedd.
Non, mantu mënul du porter plainte.
Waaw kay, très bien, très bien, na bàyyi mu sedd.
Maay kilifaam.
Yaay kilifaam, très bien. Waaw, dégg ngeen loolu, dégg ngeen loolu sénégalais yi, nee na dina bàyyi mu sedd. Waaw.
Lenn laay waxaat, Mia musuma taxaw ni man maa jëlal, maa leen jëlee ci banque rek yóbbu leen fenn. Li ma wax dafa leer. Bi may ànd ak ñoom. Bi may ànd ak ñoom, seen yaay fekk di dund. Benn néeg laa leen fekkoon, maa ñoom ñuy liggéey ba taw ñu jël appartement.
Ah, ok.
Man maa ko jël charge. Xam nga nit booy wax loo leer. Ibra tamit dégg naa li mu wax lépp.
Waaw.
Ibra bu xamee bi bis ginnaaw Yàlla man maa tax. Damay si jëla doon nekk du dégg ba cëg. La man du ma yàq góor, du ma yàq nit. Bu naa fi musuma wax Bibis, ñi fi teew dégg nañ Bibis, lu ma fi wax rek lu rafet laa wax Bibis. Bibis dara lu ñaaw. Te mën nañu.
Nee na yow sa grand la, du sa boy, maanaam yow moom moo nekk sa grand, yow yaay boy bi.
Ibra bi nga xamante man maa rab Adamo wàcc concert, Ibra fekk ma ko photo ma ne ma garaaw gaan xool li ma la photo dafa nice, loolu moo war tax maa.
Kon yaay grand bi.
Comprendre nga?
Ibra boy bi.
Bëgguma dugg ci wax yooyu, c'est-à-dire que moom day réaliser mën liggéeyam, yàgg na jàpp samay affaire, samay studio, du ma ko weddi. Mais lépp
Mais nee na temps yi nga yor Bibis moom clip da la ko daan may.
Mayul clip Bibis, loolu maa ngi moom, sama diggante maa ngi moom la, du moom ak Bibis. Demee na ñuy ànd Adamo, nga am kenn koy defal dara ne Bibos kaay defal ma lii. Ko defee defaluma ko kooku, yow laa ko defal. Parce que servi na ak leneen, samay studio la doon enregistré ay son, samay studio la doon defee lu baree baree bare. Ànd ay gàmmu, maa ngi ñu ànd feneen guddeeg bëccëg, sama yére muy sol, leneen ak leneen muy sol. Comme loolu maa ngi moom ñoo ko seq, mais defalu ko Bibis.
Man maa ko def man, parce que moom man la ko defal.
Léegi loo wax ci boos séeri ummi lii lépp moom la de.
Non, boos moom nee naa li may wax ci moom.
Man bala maa gëm ne boos waxul sax Bibis musal lii pour clip bi def bës, boos ñeme na ko de.
Boos daa bëgg a bokk. Boos ba mooy lu xew rek Sénégal bëgg na ci takk, bëgg na nit ñi di ko tudd ci buzz bi. Ñoom li leen sonal mooy buzz.
Mais ñoom wax naa ak ñoom ba ban wàcc te damaa fàtte man xaalis bi nga sàcc maanaam fu mu dugg ak li nga jël ci Bibis.
Adama, bis barki leeru Alxuraan musuma lekk ñaar dërëm.
Sàccoo dara, contrat yi normal la woon.
Non, contrat bu am ñoom dañuy lire contrat bi.
Compte bêta bi, football yi, match yi bu daan dugg gaynde yeeg yooyu doo ci lekk dara.
Bibis musul am compte bêta, xanaa léegi bi après man la am compte bêta, compte musul nekk bêta bi ma koy yor. Voilà, xanaa loolu leer na.
Naññ.
Voilà, bi may liggéey ak moom musul am compte bêta, xanaa léegi la am compte bêta. Te nit ku wax rek ñoom buñ bëggoon Bibis Mia moom di wax moom barki seen Saliou Mbacke lu Bibis dugg moo ko ci dugal.
Ah, loolu de ñaaw noonu, nee na fekkewu ko, daa feebaroon.
Bibis daan taxaw di wax ban bëgg ma di wax ndax ñoom ñaar ñoo bokk xajuma ci. Dama rek ak.
Mais daal Bibis ba muy nekk say loxo moom lépp nice moom, ñi Sénégalais yi kontaan nañu.
Seen bët, Sénégalais ñoo ko seedeel seen bopp.
Waaw, kontaan.
Voilà, comme jeex na, man amatuma lu ma ciy wax.
Ok, jeex na. Léegi Ndiaye Lo moom fekk na lu bëri.
Ndiaye Lo lépp la fekk du début à la fin.
Ah.
Waaw, waa Ndiaye Lo moom.
Waaw, manto.
Waaw, baax na, ok Adama ñu def.
Joxal manto nga ne ma ba àll ko, joxal manto bi boos, joxal manto. Non, di nga jox manto.